Allahu liñ ci mën a wax dafa bari. Ki nga xamante ne nii même dafa am jafe-jafe yi am doom, fi ne bu dee jël Allahu boobu di ko sikkar 66, di ko ëf ci ndox, di ko naan, moom ku jigéen ki ak ku góor ki, sunu borom dana leen may doom. Nga xamante ni yooyu yëpp alquran ak turu yaay Yàlla yi. Yàlla moom turam yu sell yi. Nee na sama tur yu sell yi, woo leen ma ci, ngeen ma ci ñaan, ma di leen may. Kon nag nit ki lu mu mën a doon ci àdduna, waroo xalaat ni kenn mën naa faj sa aajo ku dul Yàlla.
Déedéet.
Yàlla moom mooy faj aajo yi. Léegi nag boo góorgóorloo ci sellal sa jëmm, xool bu baax li ngay lekk, xool bu baax li ngay xool, ndax jëmm yépp, maanaam cër boo gis ci doomu aadama rek, am na lu muy rafetale, am na lu muy bàyyi. Am na bu maanaam bu fekkee bët yaa ngi ciy xool lu araam, xool googu ngay xool lu araam day am lu muy toqal ci sa biir xol. Léegi nag li muy toqal ci sa biir xol yooyu mooy wanal jeexital yi nga xamante ne ni moom la jaam bi di def. Waaye ki nga xamante ne ni sellu na jublu boromam, lépp lu mu ñaan Yàlla rek, suñu borom mën na ko cee may.
Fa mën na ko may. Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi toog ak Mouhamadou Moustapha Samb di soldaaru Serigne Touba. Léegi dikku nañ ci tomb bi nga xamante.